Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Ñu bëri dañu jël Pape Sarr féetalu ko ki nga xamante ni mooy Pathé Baldé. Du ñu dem te waxuñu tuuti ci Pathé Baldé, mais tey Pape Sarr, lan la ñuy nettali ci histoire Pathé Baldé, li nga xamante ni marqué na la ba tax nga bëgg Pathé ba yemale ko ak dara?
Waaw, li may wax, li may wax si Pathé bëri na. Waaw, Pathé, Pa Fallaye moo ñu boole. Pathé du ma su ma juumul da doon bërek Ousa Sow. Benn li ma gën a marqué ci moom, Ousa Sow la. Boobu papay Ousa Sow, Père Balla Gaye moo ko tëggoon. Xam nga, papay Ousa Sow ñëw, Pa Fallaye ñëw. Man maa ngi ànd ak Pa Idi bi nga xamante ne bi Ama demee France, kooku maa ko fi indi fii Pikine. Maa ko présenté Pathé Baldé ba Yàlla def muy jàppale Ama. Bu Ama demee Paris, ci moom lay nekk. Waaw, mu koy gërëm bu baax Pa Idi. Combat bi sax moo ko indi woon. Léegi nag Yàlla def man, Pathé Baldé ak Petit, kooku léegi imam la New York, moo jiite foofu, xam nga, biir New York. Ñu àndoon, ñu jóge cité Elisabeth Diouf, mooy sama dibiteri bi newoon cité Elisabeth Diouf. Ñu ànd dem mbapat ba eggul. Xam nga, ñu dem ba final, Pathé Baldé war a dajeek Ousa, ñuy rombante, Pathé Baldé, xam nga, indil ko arrêt. Combat boobu tamit dafa, bés boobu tamit dafa nekkoon bés bu ma marqué. Beneen bi combat ma arène la, mooy Assane Diouf, combat mag Ray Sugar. Waaw, combat mag Ray Sugar, muy magu Baye Mandione. Waaw, combat boobu noonu Pathé da koo daan jël bu rëy. Jël bu rëy la ko daan. Xam nga, mbapatam bi mu doon bëre tamit Faas. Waaw, bi Zallo doon arbitré. Yaa ngi may dégg nga? Waaw, Pathé dafa jeexal Faas yëpp, rangale ndënd yi. Waaw, rangale ndënd yi ba ñu bënn benn ndënd. Mbapatu Caaroy géej boobu tamit, Baye Mandione doon net kii.
Waaw, moom ba miir ba.
Non, boobu amul woon miir. Boobu raay la woon. Yaa ngi mooy dégg sax, ñun daal dañoo jékki-jékki rek, xam nga, bi affaire yi amee rek, ay poussière la ñu gis. Ñun gisatuñ, waaw, poussière.
Pënd ba wuri.
Pënd ba wuri, xam nga, boobu ñun gisatuñu sax nit.
Boobu lu xew?
Waaw, ah, man daal du ma ci xam nga, ñooñu samay waay lañu, bëgguma wax lu xew. Mais wax dëgg Yàlla, Pathé daal, billaahi wallaahi watallaahi laa wax nii. Am na tamit benn mbër boo xamante ne Zil Balde Junior la yenu ba si kaw. Pathé Baldé hë la ko wax rek, mu wàccee Zil Balde.
Wàccee Zil.
Katab katab.
Macha Allah.
Pathé beneen affaire la. Pathé jëlee na ma fii Sénégal, Dakar, ba Kaolack. Mbapat bu mu doon bëre Kutaal. Mu ñu jógee Kutaal, mu ñëw camp pénal bu Kaolack. Pathé Baldé, mbëru dëkk bi, mbëru Kaolack bu mag, bu gën a mag Kaolack la fa daan. Mun naa ne la drapeau bi jour boobu noonu, te li tax affaire bi gën a garaaw, Baabooy bi mu daanee Gris Bordeaux la. Dégg nga, bi ko ba bi Baabooy daanee Gris Bordeaux la ci mardi bi. Xam nga, dama noppaliku lundi, mardi ma sol blouson Tigo bi ma Baabooy joxoon. Blouson boobu si Pathé laa ko mujjee bàyyi foofu ci kaso bi.
Macha Allah.
Dégg nga, fu mu nekk ci àdduna fekk naa ko fa.
Wax na ko ci émission, nee na am ma fayu Pape fu ma
Fu mu nekk. Léegi xeexam boobu noonu muy wax, mu ne nokk nañ ma, Pape Sarr jëral ma revanche. Loolu ñu bëri da leen di jaaxal. Te nawetaan la woon. Dégg nga, nawetaan la woon. Waa ji tamit ama yaa maa ngi yàgg, maa ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla fëgg boppam. Xel bi léegi dafa neexatul. Loolu maa ngi ko comme tey ci man. Waa ji boobu Pathé dafa gën a nekk booy. Waa ji ëpp sàccoon ko doole. Léegi nag, xam nga, mu daaneel Pathé, man ma jógee fële ak dammitu birig rek yenn ko ci bopp bi, yenn ko waa ji. Waaw, loolu la woon, parce que wax dëgg Yàlla, Pathé su ma musaana waxtaan ak nit sax, may boobu jamono jooju laa wax de, may joxoñante ak yow rek, Instant yi nii Rosana sa kanam.
Day yaakaar ne
Day yaakaar dañuy histoire, day ñëw rek egg sa kaw. Xam nga, yenn saa yi day ñëw sax dégg may coow ak nit, mu ñëw, ma ne ko: "Paate, lii boo ko defee boobu, li ma la wax nii yàgg na de, boo ko defee day mel ni dama laa woo, te borom dëj bii mun na jooyal boppam dëjëm." Paate su ma jàppantee, suy jàppante dama ciy dugg. Man it bu ma daan jàppante da siy dugg. Buggul lu ma metti ba nii ma lay wax nii. Wax billaahi wallaahi watallaahi, li ma lay wax nii damaa am ay témoins, man maa ko fa jëlee. Parce que du nangu nit kuy bay nit koo xamante ne tey dafa liggéey liggéey ba egg fii. Nit ay inconnu taxaw di ma wax wax ju ñaaw, mu koy seetaan. Léegi nag man yooyu dama ko koy moytul. Parce que dafa am ci lu mu jóge. Te mu ngi nekkaat ci benn voie bu baax. Ñun ñëpp nañ ko taxaw. Pathé Baldé, lépp loo xamante ne rek tey nit defal na ko, tey nit sonn na ko ci, nit sonn na ko ci man. Man li ma sonn ci moom du ma ko wax. Waaw, bo parce que waruma koo wax. Pathé Baldé, gëm nga ne bi ma ubbee dibiteri Falaye Baldé, moom laa njëkk jaay.
Macha Allah.
Moo njëkk moom Pathé Baldé ànd ak soxnaam Mariama, ñëw jënd si man 5000. Moo ma soqi. Dégg nga, dibiteri bi timis ma wàcc.
Macha Allah.
Timis ma jeexal.
Kooku
Kooku dañoo bokk ndey ak baay. Fi ma ko teg amul mbëru Pikine laa wax, mbëru Pikine ñu ngi may dégg, fu ma teg benn mbër. Tey bu nekkoon mbër du ma topp kenn ku dul moom.
Macha Allah. Mais cofeel gi am seen diggante ñaar, lu ko def?
Yàlla rek, suñu borom rek. Du siggi xool ma, du ma ko siggi xool ko. Tey bu musaana tàng, kenn mënu ko téye. Su ma ñëwee Pa Fallaye danaan dem leen wooyu Pape Sarr. Su ma ñëwee par cent tubéy bi laay téye rek mu topp ma. Kon loolu noonu tey moom la ñu dund ba ñu egg fii, ba ñu nekk ay mag. Yaa ngi may de gis ka te maa ngi koy ñaan, desalu ma ko dara lu dul tuddee ko doom. Waaw, tuddee ko doom rek moo ci des. Yàlla na ko suñu borom def, parce que suma xarit la, suma nit la. Te saa yi yàlla dafa dem nag, saa yi ma ko tegee suma scooter bi, ñu ànd di dem ci kër kilifa, kenn du ñu gàntu. 100 000, 200 000.
Macha Allah.
Du dëgg. Yàlla moo ñu boole. Ma bëgg ko. Su ma demee ba jàpp Pokola, Pathé Baldé moo tax. Parce que Pokola moom rek laa koy xoolee. May félicité Babacar Balde tamit ci ndam li mu jógee, di félicité Jacob ak képp koo xamante ne tey yaa ngi Pikine. Xam nga, am victoire, am défaite, ñëpp maa ngi leen di encouragé. Di félicité tamit suma frère Prince. Maa ngi koy félicité xale yëpp. Pathé daal, su may wax fi ñu jaar, ah, fii la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Du dëgg, fii la ñuy fanaan.
Mais yaakaar naa Pape tam amul frontière biir kër Fallaye de.
Yàlla tere, benn kër nag, benn kër.
Macha Allah.
Ama Baldé bi ko nees daane, daa bëre ji mbapat Géejawaay, jël nag bi, ma jaarale nag bi buntu Ndaayaan. Ama Baldé, ndooy ki ñuy wax ndooy bu booy ñaa boobu, Ama mu ngi takk sol blouson, non, yaa tubay salapet la sol. Ndooy bu booy ñaa moo ko fa jëndal zi buy bu 1000 francs bu mag, fekk fa mindeef. Ama Baldé, dégg nga, bu muy ñëw, buy ñëw Ndaayaan, ñëw ay ñëw mbër Ndaayaan, loolu du débat. Dégg nga, Boy Niang bi Ndooy di indi Boy Niang Ndaayaan, ñun ak Boy Niang miinante wuñu. Bi ñuy dégg Ndooy di wax Boy Niang, Boy Niang, ñun maîtriser wuñu Boy Niang noonu. Ñu ngi woon ci Ama, ñu ngi woon ci Eumeu, mais maîtriser wuñu woon Boy Niang. Mais yàlla def na combat am ak Brise de Mer, man Pape Sarr, sama ñàkk ñëw na kër Boy Niang.
Macha Allah, am na solo.
Dégg nga, loolu laa bëggul leeral nii. Ñuy wax.
Leer na.
Ama Baldé bi mu daanee, bi mu jëlee mbapat bi, ñëw na Ndaayaan, parce que ñëw Ndaayaanu mbër, loolu du débat. Foofu Ndaayaan boobu ñu ngi ñaan yàlla na place bi avancé, yàlla nañ fa bàyyi wax waxu làmb.
Amiin yaa rabbal. Mais combat Modou Lo Ama Baldé jàll, ñu war a jëm combat Modou Lo Boy Niang. Mais coow li bari, ñu bëri ne combat Ama, magi Pikine dañoo seetaan Ama génn, ñu kenn ñëwul. Ñu gis benn magu Ama bu jigéen, Kumba Balde, moom génn def sorti ne ku ñu woowul du ñëw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dal leen a woowul. Ama nag waru leen a woo. Ñu ne ko ku leen war a woo? Mu ne dëggal bal bi. Xamuñu nag luy loolu.
Waaw, Kumba moom mooy loolu. Kumba, xam nga Kumba gaynde la. Te lu mu sentir rek lay wax. Te ragalul dara. Waaw, ragalul dara. Kumba moom ragalul dara, ragalul wax moom. Wax dëgg yàlla, waxu dëgg rek lay wax.
Waaw, loolu la, combat bi weesu na.
Mais nee na ñi waroon a woo mag ñi ñoo woo.
Non, man du ma détaillé ci loolu. Du ma détaillé ci loolu parce que nekkuma ci côté boobu. Man li ma wax moo li ma def mooy ni tey bi combat bi amee, woo naa ñëpp. Ñu ñëw jàpp si. Yaa ngi may dégg, ku ci ñëwul tamit yor nga sa kurus di ñaanal Ama, Yàlla may ko ndam. Ku ci ñëwul tamit yéene woo Ama safaan, lu dul da nga bëggoon ndamam. Parce que ndamam ndamu Pikine la. Mënuma ci dugg ci côté boobu. Parce que Kumba suma kilifa la. Waa Pikine yi tamit samay kilifa lañu. Munu bëgguma teg ci deru benn magu Pikine. Du dëgg, wax leen wax ju ñaaw. Mais dama ne la combat bi ñun ñëpp ñu ngi jóg. Combat Ama weesu na. Ama Baldé laa njëkk woo. Ama Baldé ci boppam laa njëkk woo, ñëwal nga soutenir sa frère Boy Niang. Di wax waa koñu Falla yëpp nañu génn. Ni ñu takkalee woon baasu Ama Baldé, Pikine yëpp nekk baasu Ama. Na ko Pikine yëpp defaree ni Boy Niang. Ñu xam ne tey bu ñu déglu benn détail. Déglu détail ñun moo ñu sonal.
Ama sax def na sorti wax ci.
Non, dégguma ko, dégguma ko, wax dëgg Yàlla dégguma ko. Man ne la ay détail moo ñu sonal. Dégg nga? Détail mooy nit ñu bon ñooñu. Nga xamante ne tey Pape Sarr bu ñëwul ci face à face, Pape Sarr moo ñëwoon bu njëkk ba. Pape Sarr xamu leen lan moo ko tënk.
Waaw, loolu jaaxal na ñu bari.
Waaw, daa am lu ma tënk. Lu ma tënk muy suma yaay laa àndaloon. Kon yooyu noonu sëy boo ñëwee nga ne nga gisoo Pape Sarr, nga ne ah, ñu ngi woo Pape Sarr. Waaw, ñëwal, lii sa yëf la, ñëwal. Noonu la ñuy defaree. Noonu lañ gis nga ni da ngay defar. Voilà, man dama combat Boy Niang ay coono yu métti laa siy daj. Tafa Kanji dafa def sortie si man bi combat Boy Niang Balla Gaye jeexee. Def na ko si keneen. Pape Sarr toog ci plateau li TV bi jooy. Fan la nekk di si Boy Niang. Kon ku deful woon dara si Boy Niang, loolu dinañ la ko témoin noonu.
Ku def dara dégg dara.
Ah, amul benn keroog bi ñuy def entraînement bi ñuy def Pikine mbooloo. Te ba Modou Mbaye di ñëw foofu. Ah, mu Boy Niang lan la wax? Liñ lay wax yëpp, Pape Sarr ñu ngi mu ngi dugg suñu nopp moom Boy Niang. Li ngay dégg, liñ lay wax, liñ lay wax yëpp, ah, ndax ñun ñii di bëre. Du dëgg te du bekk suukar bu ma am si ñoom. Ah, léegi ay inconnu yoo xam ne dañuy taxaw seddaay di leen bëgg a rey buntu kër Boy Niang, nekk fii di tànkal nit ñi. Man si signature Boy Niang, buy def signature Boy Niang, buñ ma tegee ci buntu kër gi, taal naa sama scooter ñibbi. Musul am. Chaque signature dégool moo may woo wala Boy Niang wala Ana, ma toog ci salle bi ànd ak Boy Niang yéeg dugg ba ci biir signature bi, ñu tegg ñëpp jox ma micro ma wax.
Sunu kanam.
Voilà.
Macha Allah, am na solo Pape, kontaan na.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di woo waa Pikine, di woo waa tali bu mag, waa tali bu bees, Iko Taaf, ginnaaw raay, di woo ñëpp si combat Pathé Baldé bi, Sokh Valdo. Na leen autorités yi jàppale, taxawu leen. Di woo tamit waa Pikine yëpp ak fépp fu supporteru Boy Niang nekk, supporteru Ama Baldé, supporteru Eumeu Sène, supporteru ak Gambien yi nga xamante ne tey fan si club bu Boy Niang boobu. Ñu waaj, ñun ñëpp ñu jóg. Di wax, di lancer message bi tamit, képp koo xamante ne jëloon nga sa juróomi dërëm defaral ko Ama Baldé baas, defaral ko Boy Niang, loolu laa leen di ñaan ci waa Pikine. Ñu jël yëpp tegee ko nele. Ñu xamante ne tey man sama puso laa yore, bi ma commencé ñaw di yor sama puso du tey. Du ma bàyyi ba ma xamante ne tey maa ngi dem pour defi ji leneen. Ay inconnu yi ñëw bëgg ko fee jëlee, loolu munuñu ko. Munuñu ko de. Xuru naar laa dëkk, mais tali bu mag laay fréquenté. Mais fii nii dëkkal, defal micro trottoir Pikine ci Pape Sarr. Ak nga def micro trottoir ak kooku di wax. Yemuma ak moom. Voilà.
Macha Allah.
Man sama liggéey kalewul rek ma ne xaaral ma songu làmb ji. Lii aw ma ci dara. Bu la bu ñu solo gis nga wax yii ñuy wax noonu, munuñ cee am dara. Mbër bi ñuy nekk fii di taxaw pour mbër bi dégg leen, du kër bu mu leen di may, du oto. Du dëgg. Der bii kenn mënu ko yàq, der bii daa am lu mu defar Pikine, kenn mënu ci dara. Du dëgg. Loolu la maa ngi leen di ñaanal ñoom noonu, ñoom ñoom Yàlla defal leen jàmm. Lépp lu ñu musoon a teg sama der, jéggal naa leen ko. Man lépp lu ñu loo xamante ne wax ju ñaaw boo xamante ne rek mus nañ ko jëmale ci man, di ma ko wax ndax pour Boy Niang xam leen wala papam, man jéggal naa leen ko. Jéggal naa leen ko ci xol bu sedd guy. Ñu xam ne kooku doon wax noonu, sama yaay daf maa gërëm ci kanamam ba mu ne ma yow rëcc nga. Dégg nga, xaw ma ndeyam, xaw ma baayam, xaw ma fu mu dëkk.
Loolu laa doon wax ci waa jooju noonu. Di wax waa Pikine nañu moytu genre yi. Xam nga, ñun ñëpp ñu booloo, bu ñu jëmee ci bés bu mag, da nga war a yëkkati sa micro woo Pikine yëpp. Képp fépp fu waay xam, ñii jaar nii, ñii jaar nii, lépp lu ñu sumb daan ko. Loolu mooy wax ji. Maa ngi ñaanal Boy Niang ndam lu sedd guy ci kaw Modou Lo, di ko ñaanal tamit waa Parcelles, Yàlla defal leen jàmm. Di wax combat bi bëgguñu si benn wax ju ñaaw. Sport la woon. Gis nga man li ma wax defoon ci combat Ama Baldé bi. Bi mu jeexee jeexul.
Jeex na.
Dafa jeex. Ah, dafa jeex, ñu daje fële arène nationale, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm. Su làmb amee, man ak ñoom ñooy toog. Du dëgg? Xoolal geste bu waa Parcelles def ni mu rafetee. Unité 15 dem defaral Pathé Baldé bâche. Moo lay wan ni képp ku ciy wax, na nga xool wax ci jàmm. Parce que làmb ji dafay jeex. Ñun ñëpp a fër, ku nekk nekk ci, ñun ñëpp a yor suñu liggéey, yor suñu njaboot, xool lu ñuy dundalee. Du mbër bu ñuy jox lu ñuy yóbbu suñu kër. Ñun ñooy dem lijjanti lu ñuy yóbbu suñu njaboot. Ñun ñëpp a yor njaboot, yor suñuy ndey a ngi fii, yaakaaruñu kenn ku dul ñun. Xam nga, loolu la ñu war a suñu làmmiñ yi ñu ciy génnee lu baax. Ñun ci làmb rek la ñuy wax, neexal làmb kese. Mais sans bëgg jege mbër bi ba pare bëgg ñëw ne xaaral ñu jéem a yàq Pape Sarr. Pape Sarr bi nekk pendant 30 ans, man nekk ci, ah, ba muy egg fii, ah, ñoo xamante ne kenn xamul fu ñu dëkk. Ah, ñëw fii bëgg ñu kii saboté wu ma ko, xasuma ko, dama koy cadré woon na ni tey Pape Sarr bii nii, làmmiñam bii newul ci poosam. Te man ñii ñoo may seedeel, waa Pikine ñoo may seedeel li ma fi def. Du dëgg? Du benn grand place bu toog noonu rek, ku nekk di wax beru fële di wax nii. Non, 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 loolu jëlewu ma fi de. Ay wax jëlewu ma fi de. Jëf moo ma fiy jëlee. Da ngay jëf, nit ñi gis. Ñi ma fi doon jëfandool yëpp tukki nañu. Li ma fi def duñ ko def. Li ma fi def duñ ko def. Maa ngi gërëm Jaas bu AS Pikine. Ñooñu tey boo taxawee Pikine, nañu xam ne kii mooy Jaas bu AS Pikine. Maa ngi gërëm Ndooy, dinañu xam ne kii mooy Ndooy. Mor Talla duñu ngaaka, xam nañ ni kii mooy Mor Talla duñu ngaaka. Xam nga Assane Kébé, jëwrin Afia, Malick Ndiaye 37 fu dañuy xam ne ñii nii, ñii ay Pikine waa lañu. Dégg nga, Pikine Dakar. Ah, xoola Pikine Dakar. Mais ñoo xamante ne sax mooy taxaw ci di taxaw di yàq, di indil Boy Niang, tege ne Boy Niang ay noon la am fii Pikine. Te nit ku baax la, du wax, du def dara, muy nit ku baax. Yaa ngi may ne gis nga, du noonu la ngay taxawee buntu kër mbër pour mbër xam la. Nañu jéem a defar. Man xaw ma loolu, man xaw ma ci Boy Niang laa far wala ci Eumeu Sène. Man mënu ma jóge ci combat Boy Niang Balla Gaye, daj ci coono yu metti, nga taxaw ci ruq ba combat ba bu Ama bi dama ciy takk rip. Ama laa dëkkal.
Combat Boy Niang Lac de Guiers rek na nga ca daj.
Waaw, mais man Ama Baldé laa dëkkal. Ah, te pourtant combat mag Balla Gaye bii mu muy bëreeg Balla Gaye, man lu nekk laa ci dégg, lu nekk laa ci dégg. Pikine waa yooyu, Pikine waa yi ñoo mel nii.
Mais retrouvailles yu Balla Gaye ak Ama Baldé.
Non, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, maa ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, seen ñoom ñoo bokk seen Falaye Baldé ak Double Less. Loolu képp ku ko gis rek, boo nekkul naafeq rek, da nga koy rafetlu. Du dëgg? Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ñaan seen ànd boobu Yàlla defal leen jàmm. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Balla moom ku baax la. Ama tamit amul benn problème. Xam nga, maa ngi félicité tamit Aziz Ndiaye bi ko dox. Waaw, maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax, parce que jullit nii rek lay def. Waaw, jullit nii, man seen problème sax, man maa ngi ñu ngi leen di jubóole, mais man xaw ma lu leen boole.
Man nga jaaxal.
Barke Yàlla, maa ngi dégg juboo juboo, mais man wax dëgg Yàlla xaw ma Balla Gaye ak Ama Baldé lu ñu musuma Musuma yëg.
boo xam musoo yëg xuloo.
Man de wax dëgg Yàlla, Ama Baldé fii nga may jëlee nii, ñëw na fii. Bi muy def face à face ak Modou Lo, kër ga la ko defee, si kër gi fii. Chaque jour mu ngi saalu Cheikh Fall, musuma toog ak moom sax muy wax waxu Balla Gaye. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Kon kooku noonu tey su ma gisee ñu leen di jubóole, damay naan mais lii daf may yéem. Man boog man xaw ma lu leen boole. Man de wax dëgg Yàlla, man bi ñu leen jubóolee, ma ne waa ñii lan la leen ñu jubóole, ñii kañ la ñu jote? Man de xaw ma ci dara.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan nan. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, li leen leen indiloon tey ñu nag Pape Sarr. Dégg ngeen waxtaan bi, am na solo. Di wax ñëpp nañu waajal la 25, Thiam Production moo woote foofu ca arène nationale, diggante Sokh ak Jackson. Pathé Balde war faa jàkkaarloog Safi Caatu Waalo Valdo, ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin war faa jàkkaarloog Bill Désert. Combat yu neex rek a fa am, Bañi Kayre ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye. Yaakaar naa ne jour boobu ku fa ñëw, incha Allah, di nga màndi làmb. Waaye laataa boobu, le 9 incha Allah, Mor borom Diouf Production moo woote, Abou Ndiassé ak ki nga xamante ni mooy Giro Seras. Loolu la 9 la, di samedi bii di ñëw incha Allah. Combat spécial war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Thiandoum 2 Ak Caatu Kayre bu Dalifort. Di wax rek journée boobu tamit journée bu nar a neex la, incha Allah. Le 17, Ibulaay Production, ki nga xamante ne mooy Zarko moo fa war a jàkkaarloog Diène Kayre, Laurent Ndiago ak Tafa Gueye numéro 2. Journée boobu tam na ko gars yi bàyyi xel, journée bi neex lay doon. Waaye Jam Production, Jamaïcain moom it moo woote le 24, incha Allah, Bombardier, Rëg-Rëg, ama neex, Bébé Diène. Yaakaar naa weer wi ku ci màndi wut làmb dootoo màndi làmb. Ñu koy félicité bu baax a baax moom Jamaïcain, borom Jam Production. Di wax nag ki nga xamante ni mooy Kanji, borom ETDR, borom établissement Touba Darou Rahman, borom ETDR Média, moo woote le 14 janvier, incha Allah, foofu ci arène nationale ba tey, diggante Caatu Yoof ak Ñaq Jëriñu. Waaye combat bu mag bi di dox ci diggante Lac Rose bu Faas ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla bu école de lutte Balla Gaye. Journée yooyu yëpp ñu ngi suñu kanam, incha Allah. Di leen wax ngeen bàyyi ko xel. Yaakaar naa ni lamb ji ubbeeku na. Di bëgge ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgge bu baax Maam Déco, borom bâche yu rafet yi. Nee naa la képp kuy xew, bëgg sa xew neex, bâche rafet, da ngay dem fële ca benn baraak en face pharmacie Mohamed, di nga fa fekk Maam Déco, mu jox la ci bâche yu rafet yi, nga def sa xew orné ko. Pape, kontaan nañ ci yow, jaajëf.
Jaajëf, waaw.
Bëgg naa leen, di leen jox daje beneen yoon, incha Allah. Jaajëf.
Jaajëf naar.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.